Ngir intérêt Sénégal ban àggaat ci 2029.
Très bien, alors.
Léegi nag, li nga ne waaw, ndax yaa ngi koy jegee di wax ak moom. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, maa ngi waxtaan ak moom. Moom woo na ma téléphone. Woo na ma téléphone Ousmane Sonko.
Kañ la au juste?
Ousmane Sonko mi ngi ma mujjee woo téléphone, mi ngi ma mujjee woo téléphone le 1er novembre 2025.
Weer bi passé.
Appel bi mi ngi diire 2 minutes, 21 heures 7 minutes la ma Ousmane Sonko mujjee woo téléphone. Avant boobu, le 27 octobre.
Appel WhatsApp la.
Waaw, avant boobu, le 27 octobre, ci la ma yónnee message.
Ne la lan au juste, honorable?
Non, li ma wax ci message du ma ko wax.
Dama yaakaar ne c'est politique rek.
Non, du ma ko wax. Sama diggante moom du ma ko wax, parce que li tax nga ni ndax ma ngay woo téléphone, mi ngi may woo téléphone, maa ngi waxtaan ak moom. Ousmane Sonko, li ñu séq du politique, mbokk la.
Est-ce que lii ngay wax nii aussi yaa ngi koy wax?
Sama xarit la way, maa ngi koy wax, maa ngi koy wax li ma ko war a wax.
Am seen diggante aussi.
Li ma ko war a wax, maa ngi koy wax. Li ma ko war a yóbbante, maa ngi koy yóbbante, parce que bu Ousmane Sonko réussir, sama ndam la. Parce que dama bokk ci ñi ko jaay Sénégalais yi. Man wax leen Ousmane Sonko mooy nit ku baax, mooy nit ku jub, dañ ko bëgg liquider, dañ ko bëgg faaga ngir intérêt Sénégal. Te li ma waxoon démb, loolu laay maintenir ba tey jii, parce que loolu laa gis si moom. Bu ma demee ba gisutuma si moom loolu, maa moom sama bopp ma téye ko. Dinaa la leeral fii lu wér loo xamante ni nit ñëpp mën ko bàyyi xel.
Mooy?
2024 ba 2029, lépp lu Ousmane Sonko di yor di ko joxe si ndomba tànk, soxlawuma, pour askan wi mën a xam loolu. Lépp lu Diomaye Faye yor di fal nit ak folli, soxlawuma fii ba 2029. Li tax mooy man mënuñu maa fal lu mu amul woon, mënuñu maa jox lu ma amutoon.
Pourtant bëri na ñu ne ñoom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dañu lang nii rek justement pour mën a am dara ji koy weñ.
Déggoo, dama ne waaw, man dama wax pour askan wi mën a xam. Xëy na ñiy wax loolu mooy ñi nga xam xamuñu ma. Man ñi nekk si bopp réew mi maa leen ëpp alal, te Sëñ Tuubaa sama maam. Man bi may am oto, amuñu oto ñoom. Man 98 laa tàmbalee am oto, te boobu ñoo amuñu oto, ñu ngi jàng. Beneen bi mooy ndomba tànk ci àddina gi, dama gisutul buñ ma mën a jox bopp bi ma amoon. Man falu naa ñaari mandat Assemblée nationale. Li ma war def yëpp defal naa ko askan wi.
Vice président.
Li ma war a wax askan pour ñu dégg ko, pour gëm ko, pour topp Ousmane Sonko, def naa ko. Li ma war en tant que sage, en tant que kilifa diine, mooy lépp loo xamante ni mooy doxal réew mi. Diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye am jàmm pour intérêt Sénégal, maa ngi ci tey, maa ngi ci ëllëg. Te ba fii may wax ak yow, du ma si jóg tant que loolu amul, parce que loolu mooy intérêt réew mi. Te mooy seen intérêt ñoom ñaar. Parce que ñoom ñaar seen intérêt yooyu, képp ku bëgg jàmm, ku bëgg réew mi, waruloo wax seen tàggaloo. Képp ku bëgg Ousmane Sonko Diomaye Faye tàggaloo, noonu réew mi nga, noonu Sénégal nga.
Merci, merci, merci beaucoup, honorable. Sànq ci bi ngay lim victimes yi, ñi nga xamante ne vraiment ay potentielles victimes lañ, nekk ay autorité, lim nga le président de la République Bassirou Diomaye Faye, jàpp ne moom tamit jëmm Ousmane Sonko moom moo tax mu dem prison. Ñu gis ne ci ndaje boobu nga demoon, am na ñu ko doon huyee, di ko doon yuuxu, ñenn ñi di jël kàddu di ko vraiment pointé du doigt, ba tax sa Ousmane Sonko jël kàddu ñëwaat ci mbir mi. Ndax jàppoo ne jour boobu également Bassirou Diomaye Faye victime la woon ci rencontre?
Waaw, xam nga mbooloo moo gis, kenn ku nekk ak sa jikko. Mais président de la République, kenn waru ko yuuxoo ci am ndaje, rawatina ci loo xam ne dafa bokk ci li ngeen bokk yéen. Li ngeen daj yéen, mu daj ko, wala mu gën leen a mettile. Diomaye Faye bu doon toon Ousmane, du mas a dugg kaso. Kan ñoom ñi yuuxoo noonu di wax ñooñu, am na ñoo xam ne dugguñu kaso. Am na mba jaajama ñoo xamante ni dugguñu kaso, dañ faa ñëw rek, mais dugg na kaso. Am na ñoo xamante ni xëy na jàpp nañ ni Diomaye Faye daf leen a trahir, ci ni ma ko mën a waxee. Mais ban trahison? Ban?
Ban la?
Ban? Loolu moo jar a laaj. Lan moo xew? Loolu moo jar a laaj. Mais fekkente ni yëkkat
Est-ce que jàppoon ne loolu Ousmane Sonko moom moo ko war a leeral?
Déedéet, waaw, xam nga nee naa la léegi am na loo xamante ni xëy na bu waree leer, Ousmane Sonko dana génn wax ni problème bi ma doon wax lii la woon, lii moo tax lii am, lii moo tax lii am, lii moo tax lii am. Waaye man la ma xam mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko xamuñu ko parce que waxu leen ko.
Mais est-ce que loolu du aggraver?
Ñi ànd ak Diomaye Faye xamuñu ko parce que waxu leen ko.
Honorable, nga baal ma, c'est ce qu'on appelle la stratégie du pourrissement. Est-ce que le fait que Ousmane Sonko xam li mu xam di junj bàyyi leen ci
Non, parce que dafa am loo xamante ni du lu man waxagul pour le moment. Dafa am loo xamante ni bu problème amee, da ngay xool nan la problème bi di réglé wu, mais moo gën ngay génn di wax problème mu yokk. Pourquoi Mais Mais wér na, Parce que problème am na, yàgg na ko wax, woo na waa partem King Fahd Palace, wax leen ni problème am na, waaw wala déet?
nga bay wax ni quand même problème am na sama diggante ak moom?
Waxaat na problème am na, waxaat na ko encore, mais mi ngi répété. Mais dana am un jour mu toog ne lii mooy problème bi, parce que loolu la ñuy xaar. Lii mooy problème bi, moom la ñuy xaar. Mais problème moom ñëpp xam na ni am na, mais lan mooy problème bi? Kenn xamu ko.
Merci beaucoup.
Loolu moo tax ma ni nit ñi nañ ànd ak dal, nañ ànd ak tey. Ñun Ousmane Sonko la ñu bëgg, moom la ñu bëgg àndal pour jàppale ko. Mais lépp loo xamante gis nga ko, dafa am fu muy jaar. Bu àggee ja jot, bu ko sama borom def, day fekk mu neex ñëpp. Moo tax situation fi ñu toll nii, kenn ku nekk la nga war a concentré wu mooy na leen mën a fexe ba Sénégal jafe-jafe yi muy dugg dund nii, te nguur gi fi jóge yóbbuñu ko, jafe-jafe yooyu ñu saafara ko.
Merci, merci.
Loolu mooy li ñu war.
Merci beaucoup, honorable. Alors ca ndaje bi également bëri na lu ñuy waxtaanee justice. Le ministre de la Justice, garde des Sceaux, moom fa woon, Yacine Fall. Dégg nga ni également Maïmouna Dièye waxee, ñoom ñëpp jàpp ne daal la fa tax nit ñi ñu teew fa mu di le combat pour les martyrs, les victimes. Il faut que justice def lu mu war a def, ñu àtte dossier ñi nga xamante ne ñoom ñoo torturé woon. Am na ñoo xam ne sax déjà taxaw nañ ne ay victimes la, am ñoo xam ne joxoon nañ leen baaraamu tuuma ne ñii ak ñii ñoo torturé ñii. Ndax loolu yëpp mën nañ ko régler sans pour autant ñu abroger li nga xamante ne moom mooy la loi d'amnistie? Alors bi ñu koy voté, yaa ngi woon ci Assemblée nationale ci 14e législature.
Wote woon naa ko.
Voilà, donc ban xalaat nga ci am? Est-ce que mën nañ régler situation boobu sans pour autant que ñu dem ci abrogation loi d'amnistie?
Non, xam nga ba tey dafa am loo xamante ni Sénégalais mënuñu ko xam, parce que du leen ko wax.
Mooy lan?
Parce que justice mënut a am ci dëkk bi ci affaire maanaam mars 2021 ba 2024 te loi amnistie bi dañu loolu mënul am. Loolu képp koo xam wax na la ko, daf la bëgg a nax. Mais tant que loi amnistie bi dindi wuñ ko Assemblée nationale, kenn mënul topp kenn.
Pourtant Thierno Alassane Sall bëggoon na ko def, mais li ñu gis mooy majorité bi.
Ndax li tax loolu am, man mi wax ak yow, mois décembre bi sama dossier justice bi nga xamante ni Macky Sall bi ma tëjee, maa xam Diallo def ma instruction ci loo xam ne tegu ko fenn en tant que député. Loi bi wax ni député kenn mënu ko yóbbu instruction dindoom laa nu kiiraayam. Macky Sall diggal leen ñu yóbbu ma kaso, tëj ma weer, jël dossier bi yóbbu ko maanaam li nga xamante ne mooy jugement. Décembre bi sama jugement ci la war a am.
Mois de décembre.
Bii nii 2025 bi, parce que dañ koy rapporter à tout moment. Maître Bamba Cissé mi nekk ministre de l'Intérieur ak maître Alina Ndiaye ak maître Abdali Kane ak maître Diaw ñooy samay avocat. Bi ma demee ba sonn ci maam renvoi, dama dem seet siis yi ak kilifa yor mbirum justice. Ñu ne ma dossier buñ xas def renvoi ba pare justice, il faut siis yi toog wax ni dossier bi bokk na ci amnistie bi. Waaye ñi ngi def tout ba dossier yi bokkoon ci amnistie yépp ñu génn leen pour bañ leen sax yóbbati jugement, parce que loolu dañuy sonal. Ñaareel bi mooy bépp dossier boo xam ne bokk nga ci loi amnistie bi, kenn mënu ko ubbi tant que loi amnistie bi teg wa dindi wuñ ko. Léegi buñ bëggee mu leer, buñ bëggee ñu ak accès de justice, Ousmane Sonko bi muy def campagne législative dafa waxoon ni bu ñu amee majorité qualifiée, seen première loi bi ñuy njëkk dugal mooy dañuy dindi loi amnistie. Waaw wala déet? Ñëw na Assemblée nationale, ma toog, askan wi toog, député toog, mu ne leen loi amnistie bi dañ koy dindi, bu jaree sax man mii ma dem wuy ji, ma dem wuy ji. Wax na ko, waaw wala déet?
Wax na ko.
Léegi lan moo si des? Na ko député yi def.
Mais ci sa jàngat, miin nga ni assemblée ju doxee, honorable, comme ni nga ko waxee, bu ñu koy voté yaa nga fa woon. Kii di Thierno Alassane Sall bokkoon ci 14e législature bi, mu ngi ci 15e bi également, nekk député non inscrit. Alors yëkkati na initiative pour dugal ab proposition de loi ñeel mbirum abrogation loi d'amnistie. Ñu gis ni majorité bi taxawoo justement pour mën a baare loolu, dugal une loi interprétative. Te saa su ne ñu ngi jóg ne dañu war a vraiment atte ñi nga xamante ne daanaka ñoom ñoo loru woon ci mbirum torture yi fi xewoon diggante 2021 ak 2024. Ci sa gis-gis, lan moo tax majorité bi comporté woon ni mel? Bëgg nañ justice, mais bëgg ñu dem dans le sens d'abroger la loi d'amnistie, Ousmane Sonko en premier, comme ni nga ko waxee.
Xam nga ñoom waruñu woon a xaar Thierno Alassane Sall di si profité pour politique ngir ko dugal ko. Ñoom ñoo ko waroon defal seen bopp.
Mais lan moo tax justement ñoom bëgguñu ko def?
Léegi da nga leen koy laaj, man du ma député.
Mais am nga jàngat.
Léegi man bu ma nekkoon député man.
Maîtriser nga ni assemblée di demee.
Man bu ma nekkoon député, man laa man mi Cheikh Abdou Bara Dolly, bu ma nekkoon député Assemblée nationale, ma watoon loi amnistie ngir Ousmane Sonko. Ousmane Sonko.